Waaw imaam, lu tax nit ñi ëppal, ndab li ëpp ba tuuru ba fees, luy ëppal gi? Soo ko tënkee mën nga ne ñeenti yëf la. Waaw, bakkan lim gën a bañ mooy lan? Dee. Moo tax ñu fàtte dee, fàttelu dee moo waral ëppal gi. Fàttelu googu moo waral ëppal gi. Ñaare bi lim gën a bañ moom bakkan mooy lan? Dëgg. Bakkan bëggul dëgg, Yàlla wax na ko. Ko ñàkk nagu dëgg nag, te dëgg mooy doxal àdduna bi nag, mooy indi équilibre, mooy maandu. Kon ëppal gi bàyyi ko ci ragal dëgg ak bañ dëgg, moytu dëgg, bëgg njeyeel ak woru. Foofu tamit benn tiwo la ci génnekaayu ëppal gi am ci àdduna bi. Ñetteel bi mooy bakkan dafa ragal ñàkk. Waaw, am rek la bëgg, am am rek am. Kon niñ ragalee ñàkk bay ut alal, teg alal suñ një, am wala dee rek, ak nuñ amee rek baax na, am rek am rek am rek. Boobu tamit beneen tiwo la, muy tiwo génnekaay tamit ëppal gi am ci monde bi. Ñeenteel bi mooy ban? Bakkan dafa bañ ku ko conditionné, ku ko aaye dara. Bakkan li mu gën a bañ bokk na ci mooy bul def lii, moytul lii. Te nit dafa bëgg ñu bàyyi ko mu am liberté totale ci boppam, ci bëgg-bëggam, ci léppam, demee ni ko neexee ak tolluwaayam. Loolu tamit nag day waral ëppal daf ciy génne. Kon ñeenti génnekaay yi ëppal yi moo dem tey ba ndab li rembet ba tuuru, dem ba programme bi Yàlla, programme àdduna bi dem ba yi fi ëpp ba jéggi dayoo, ba yàqute fés. Moo tax Yàlla yebal benn virus bu mu tuddee Covid 19 wala corona, ne ko jugal nag dem ci monde bi, wax ak waa monde bi. Allahu akbar, la ilaha illallah. Bu ko defee mbokk yi nag, corona bi kon ñi ngi ñëw ci beneen poñ bi mooy luñ si war a jàngatee. Beneen poñ bi mooy lu ñu war a jàngatee, nu ñu war a déggee corona bi. Ah waaw, waruñoo naan corona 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 rek, mais dañoo war a jëfandikoo xel ak xalaat, ndax borom xel bu dara amee daf ci am lu mu ci tiire, lu mu ci jàngat. Corona ndawal Yàlla lu mu yebal ci ñun, ñu war a am luñ ci déggee, luñ ci jàngatee. Ad durus wal ibar xawla haasal fayrus corona. Bu ko defee ñu bañ a bokk si ñu Yàlla waxoon ne Yàlla day indi ay miracle am léeg-léeg, ay signam, ay junjam, te duñ ci bàyyi paal, dañuy romb rek di jàll. Wallazina hum an ayatina xaafiluun, ñi nga xam ne dañuy du mooy rek sàggan kawte fi Yàlla, miracle Yàlla yi, buñ ci bokk. Léegi nag ñu ñëw léegi ci lu ñu war a jàngatee ci dégg-dégg ci corona bi. Bi njëkk mooy corona bi dañu war a jàngat amee ci dégg-dégg ne Yàlla rek mooy Yàlla, te Yàlla rek moo man. Dañ ci déggee kàttanu Yàlla, man-manu Yàlla, sañ-sañu Yàlla, doole Yàlla. Allahu la ilaha illa allah. Xoolal benn virus, virus corona boo xam ne bët mënu koo gis, bët mënu koo xool. Yàlla jël ko sànni ko, mu nekk benn jund min junuudihi. Yàlla dafa bëri ay soldat, lim am ci ay mbindeef yuñ xam ak yuñ xam, yuñ gis yuñ gisul, kenn mënu koo xam. Wax na ko: wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa hu wa ma hiya illa zikra lil bashar. Li Yàlla am ci ay lël, ay soldat, mu ne kenn mënu koo xam, doomu aadama mënu ko xam. Kon nag nee na bu génn rek dañ si war a jëlee fàttaliku ak waaru ak jaaj. Wa ma hiya illa zikra lil bashar, waar la, jaaj la pour jaami, pour mbindeef. Kon nag ñu xam ne corona bi dañ si déggee kàttanu Yàlla. Benn virus bu ndaw, bët mënu koo gis, àdduna bi son, àdduna bi yëpp, ñëpp jommi, ñëpp tiit, ñëpp bàyyi lépp, ñëpp seen kàddu yi mooy rek corona, corona, corona.
May xoolaan benn bis ci Italie, télévision bi am ku teg télévision ci néegam di xoolaan ñuy wax ci corona, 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 corona. Waa ji mujj dafa mujj mer ni ñun léegi dañoo jommi sax, waaw, dañu mujj sax sonn ci corona, corona bi. Guddeeg bëccëg télé yeeg rajo yi corona, corona, jël martom génn télé bi di ko dóor ba télé bi yàqu. Xoolal ma loolu, ñëpp jommi nañu, jaaxal nañu, fi benn baat da ngay dégg subaa ngoon guddeeg bëccëg corona, corona, corona. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu ko waral? Kon lu tuuti la Yàlla yebal rek mu bëgg fitna àdduna bi yëpp, xañ àdduna bi jàmm, taxawal lépp, fere na lépp, kor lépp. Dégg ñu ne corona kor, fas bu daw ba da naan kor kor mu taxaw. Kon corona dafa ñëw, Yàlla koree ko, taxawale ko système bi yëpp, lépp taxaw, ñëpp taxaw, jommi nag. Allahu akbar, di wane kàttanu Yàlla, te loolu nekkul dara fa Yàlla. Kon nañ si jëlee dégg-dégg ba xam kàttanu Yàlla, doole Yàlla, sañ-sañu Yàlla. Benn boobu. Beneen bi ñu war see déggee tamit xam ne Yàlla dafa négandiku rek ak yërëm jaam yi ak bañ a topp jaam benn topp bi. Waxoon na ko ne bu ma toppee jaam yi ci niñ mel ak caay-caay gi, konoon tey benn géndee ko sax dañ ko fi taxaw ci àdduna bi. Waaye nag bu nee ba bëgg ëppal nag, lépp tuuru dana jóg freiné. Kon corona frein monde bi, système monde bi la. Ni mu doxee ëppal gi am ci ëppal gi am, dafa ñëw Yàlla def ko muy frein ci frein pour taxawal. Kon ñaareelu njàngat mooy ñu xamee ci nag ne Yàlla tey ni mu indee corona bi ni mu virus bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw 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 a wàllee, gaaw a tasaaroo, gaaw lool. Gaawaay googu liñ ci déggee mooy xam ne Yàlla tamit mbiram amul limite, amul takk. Yàlla huwa asraul xaasibina, moo gën a gaaw ci way kelki ñi, way xisaab ñi. Bis penc boobu mu ñu dig, bis penc boobu bu ko namee amal pour mu am ci benn géndee ko mën naa am. Ndax tey corona bi ñëwoon tey war ñu rek, tey benn bis rek mën naa war tukki àdduna bi, benn bis rek corona bi war àdduna bi yëpp gaaw lool. Kon gaawaayu corona bi daf ñuy jàngal ne Yàlla mbiram moo gën a gaaw loolu sax. Waxoon na ko, wa ma amruna illa waxidatun ka lamhim bil basar. Yàlla mu ne bu demee tukki àdduna bi rek day mel ni comme xafa xippi, ka lamhim bil basar. Waaw, xafa xippi wala génneeku ni rek, loolu ni mu gaawee benn cest la rek, lu gën a gaaw loolu Yàlla mën na koo amal ci rafet àdduna bi, tukkil àdduna bi. Kon loolu corona ñëw na tey dañuy jàngal kon aaye boobu, dañuy wan gaawaayu Yàlla, Yàlla gën a gaaw te gaawaay amul limite. Kon loolu njàngal la ci corona bi. Ñetteel bi ci njàngatu corona bi, dafa ñëw tamit wan nit ne ko amoo solo. Waaw, wa xuliqa al insaanu daifa, Yàlla ne doomu aadama dafa néew doole, moom rek dafa néew doole. Soo bëggee am doole na nga wéeru ci Yàlla, jox sa bopp Yàlla. Mais nit moom kese rek dafa néew doole, lu ko faagal dafa yomb. Xool tey virus corona bi bu duggee si yow rek mu leen benn mu ray la baa mu néewal doole. Kon day wane ne doomu aadama moom rek amul kattan, amul man-man, ku néew doole la. Kon loolu dañ jàng tamit ñu xam ne amuñ kattan, amuñ man-man, kattan ak man-man ak doole Yàlla la. Moo tax tamit ñu war de saxoon laa xawla wala quwwata illa billah. Wallahi wane na ko, laa xawla wala quwwata illa billah, doole, pexe, kattan Yàlla rek. Beneen njàngat bi ci dégg njàngatu corona bi, daf ñuy jàngal ne Rasulullah ndawal Yàlla la. Daf ñuy gën a jàngal tamit li Yàlla waxoon ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Rasulullah lu mu wax dëgg la, lu mu wax waxyu la. Ndax tey biñ jaaxalee ci corona bi, programme bi ñu teg yépp pour aaru yépp, Rasulullah waxoon na ko démb depuis 1441. Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bu mas amee ci am réew, ñam ñi fa dëkkee buñ génn, ñi fa dëkkee wut te dégg ko buñ dugg. Mooy matukaay yi ñu joxe yépp ci àdduna bi, état d'urgence, couvre-feu yooyu yëpp Rasulullah wax na ko démb ak barki démb, sallallahu alayhi wa sallam. Kon day gën a wane dëggu yonent ak Rasulullah ci ne Yàlla ko yónni, sallallahu alayhi wa sallam. Ak it Bañ jaaxlee ba jaaxle, xam ne amut vaccin bu génn pour ñu mën koo ñàkk nit ñi, amul garab, solution bi daal mooy raxasu. Foo def raxasu, raxasu, raxasu. Yonent bi joxoon na ko, waxoon na ko dippi jamono jooju 1441. Ndax jàngale na ne loxo dugguwaayu microbe la, toxalekaayu microbe la. Moo tax mu ne soo fanaanee guddi tëdd nelaw, soo jógee na nga raxas sa loxo ñetti yoon, ndax xamuloo sa loxo fan la fanaan. Allahu akbar, laa ilaha illallah. Booy jàpp tamit bul ñëw jël ndox mi rek jëfandikoo sa cër yi, raxas da nga raxas ñetti yoon sunnaango. Boo sangu it ñetti yoon, raxas na ñetti yoon. Kon dafa ñëw gën laa wane sa islam bii yoonu Yàlla la, ndawal Yàlla lii kat moo dëggu te mooy kuñ dëggal, mooy as-saadiqul masduq sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag corona tamit ñëw war ñu tamit nag ay mbir la waraloon ëppal googu tamit dafa ñëw nañu kon ci li ñu war a jàngee ci corona dañ si jàngee maandu. Waaw, dafa ñëw pour jàngal ñu maandu, fàttali ñu maandu nga xam ne mooy genn wàllu islam. Ci lan wax yi dafa bëri woon lool, wax guddi, wax bëccëg, xaste yeeg, ŋàññi yeeg, saaga yeeg, yàq der yeeg, lu neex waay wax. Corona nag ñëw ne làmmiñ dañ ko war a wott, ku gëm Yàlla dafa war a sàmm làmmiñ wott ko. Moo tax koo gis mi ngi jël takk benn kamaamam, kamaama mooy masque. Tey koo seen ci nit ñi rek àdduna bi yëpp masque yaa ngi jar dem ba sa ba manqué masque lu ñu wone te leen làmmiñ yi xefsu lisaan la, xefsu lisaan dafa ñëw. Kon nañu ëppaloon nañu te ëppal yooyu nag bokk na ci kat làmmiñ dafa dansé. Yàlla waxoon nañu ne nañ jubal làmmiñ ñu, nañ ko wattu, nañ ko garde. Kon nag na ngeen jël masque yi tëj gémmiñ yi. Waaw, loolu njàngal la bu ñu war a dégg ci corona bi. Beneen bi ci wàllu dégg corona bi tamit mooy lan? Couvre-feu bi ñu wax ni mooy toog ci kër yi, ak na ñëpp toog ci kër yi, restez chez vous. Ngeen baal ma, français moom dégguma ko nag, waaye nag ngeen baal ma rek bu fekkee am na erreur. Li ñu wax ne nañ toog ci kër yi, wàññi dox bi, islam waxoon na ko démb, digaloon nañu ko, ñu lànk bañ. Am ñoo xamee ne jommi jommi rek, fu la neex dem, fu la neex taxaw, lu ne seen yoonam ci. Corona ñoo ne Yàlla ne nag da ngeen ëppal ci wàllu tànk yi, toog leen. Leer na wala leeru? Kon loolu njàngale la buñ mën a déggee ci njàngaleem corona lim indil askan bi. Yàlla waxoon ñu tamit ne nañ moytu yàq, nañ moytu fo, mbumbaay, mbiram seytaane la, ñu lànk bañ. Tey koo gis xew mu am rek, programme mu am lu mu ndaw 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 ndaw, bu sañoon tey àdduna teew fa, ñuy mbumbaay di fo, di fecc, di caaxaan, lu ne mu dugg si. Corona ñëw ne man ko li may bañ mooy mbooloo tajamoo, may bañ mbooloo, gars yi saaro foo dem ñu ne distance, distance 1 mètre, 1 mètre 50, distance, distance. Mbumbaay yëpp freiné wu taxaw. Luñ ñu aaye woon la démb ñu lànk bañ, dusal. Corona ñëw nag digal ñu ko fa fos fara fos. Kon loolu si njàngale corona yi ñu war a déggee ci njàngaleem ci la bokk, ci la bokk. Bu ko defee ñu jéem a tëj nag point mujj bi. Point mujj mooy solution bi. Kon corona ngoog relation ak Badar, corona ngoog nu ñu déggee corona lu ko waral, corona ngoog njàngatu corona. Ñu ñëw na ci point mujj mooy solution pour mën a mucc tey ci corona bi. Julli na saa yu demee ba Yàlla teg ko natt musiba, solution bi moom lii la, mooy fagaru, moytu ak dellu ci Yàlla, ci naan ci tuub ak tàllal loxo Yàlla.
Fagaru bi moom muy al axsu bil asbaab moom ñi ngi ci, muy moytandiku ak fagaru, jël matukaay yi. Waaye nag am ma ñaari point yi tamit foofu mu ñëw ñuy ànd de mu soog a mat, mooy kenn ku nekk sa diggante sa borom xam nga fi nga jaar, xam nga ku ne toog néegam wéet ak boromam, tuub tuub gu ma sëkk, tawbatan nasuha gu sell, comme ni meew génnee ci batt bi te mënta duggaat ci batt bi, nga tuub tuub gu wér gu set gu sell sa diggante ak sa borom. Ku ne yaa gën a xam sa bopp. Bal insaan ala nafsihi basira walaw alqa maazira. Kon gannaaw jël matukaay yi, nañ ko nekk tuub tuub gu sell gu mat. Gannaaw loolu nag Yàlla soog ñëw bëgg, soog ñëw, waaye fekk set nañu nag, ñu soog a dékk Yàlla loxo. Jëlee ko fan? Jëlee ko nag ci Rasulullah keroog Badr, bañ jaaxlee, xam ne mënuñoo dékku waa Quraysh ci zahir, ci li feeñ, ñu xam ne Yàlla mooy wéeruwaay bi, mooy dellukaay bi, mooy ndimbal te mooy yore ndimbal. Dafa dem ci ron mbaan bi guddi keroog, nelawut, noppalawut, di Yàlla ak boromam, tàllal loxo Yàlla, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba kaalam gi waat. Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ba Abubakar ñëw ne ko: yaa Rasulallah, sa borom teewaloon na la lam la digoon, na sa xel dal. Dalal sang bi, dalal ko, ne ko doy na, ilxaax nga, ilxaax nga, mooy taññamal nga. Moo tax taññamal ci Yàlla dong la jaadu, ci Yàlla dong la dagan. Nit buggu taññamal, soo ko laajee laajaat ko wala waxaat ko, mu ne yaa ngi may teg pression. Waaw, commencé gis boppam. Mais Yàlla moom noo ko ñaanee gën ko taññamal, teg pression rek, Yàlla gën a kontaan. Te sababu nangu ñaan la sax teg pression Yàlla, muy ilxaax. Keroog yonent bi dafa def ilxaax ci Yàlla, def ko taññamal, def ko mu naasa daal. Waaw, mooy sànjaaf ne ko nag Yàlla maa ngo, mbir maa ngi nii nag, yaa ci des. Ñaan borom bi, ñaan borom bi, keroog Yàlla dafa ñëw intervenir ci Badar. Keroog malaaka yi ñëw ñu dominer waa Quraysh. Loolu ku ne xam na rek ne Yàlla la keroog. Moo tax Yàlla wax na ko ci Alxuraan ay bi ubbee. Kon ci loolu, kon ñun ñëpp nañ def noonu. Gannaaw bu ñu jëlee matukaay zahir yi doyut, àdduna ñaar la, zahir ak baatin la. Kon nañ tuub ci xol yi, fóot xol yi ba mu set wecc, ñu dellu ci Yàlla nag, ñaan Yàlla, taalal ko loxo, ñaan ko ndimbalam, jokk ñaani ci ond Rasulullah keroog Badar. Wallahi bu ñu ko defee Yàlla ñëw ak ndimbalam. Ndax corona Badar boobu moo gën a garaaw te corona bi. Allahu akbar, la ilaha illallah. Kon gis nga solution mooy ñaan. Yonent bi nee na bu amaan mbir mu ko jaaxal, day jug rek jëm ci boromam, julli, ñaan ko, ñaan ko. Kaana isa xasabahu amrun fasi'a ila salaat. Kon ñun nag jaaxle nañu, jommi nañu, lépp taxaw na, te corona bi rek gannaaw Yàlla moom la. Kon nañ dellu ci borom corona, ki yebal corona, ñaan ko Yàlla, Yàlla ñoril ñu corona bi. Mboolem jaam Yàlla yu tedd yi, mboolem yonent Yàlla yi, ku si jaaxle waan tamit da ngay dellu ci Yàlla, ñaan Yàlla. Kon ñaan mooy lépp jullit, mooy ngànnaay, mooy solution bi, mooy xettalukaay bi, mooy ndimbal. Yonent Yàlla Ayuba, corona bi moo gën a garaaw. Waaw, donte feebar bi am na ñu naan, ñi naan 14 at, ñi naan 7 at, ñi naan 17, lu mën a xew daal, feebar bu yàgg la. Dem na ba jël jëmm ji yëpp ba desee xol bi rek. Te ay ati ati àll la, at yu limu la. Waaye ba mu bëggee mucc, Yàlla ñëw ndimbalam, dafa dellu ci Yàlla, ñaan ko Yàlla, tàll loxo Yàlla. Yàlla ne wa Ayuba isnaada rabbahu. Fàttali ko Ayuba ba ko lu rawee corona dalee, isnaada rabba, lu mu wax? Anni massaniya durr wa anta arhamu rahimin. Ay yow Yàlla, loru naa de, loru naa.
Te yaa gën a yërëm way yërëm ñi, te yow yaa yërëm sax. Ba mu wooyee Yàlla, Yàlla daf ko uy saasi. Wax na ne fa kasafna ma bihi min dur, Yàlla ma ñori, ma teggi, ma lawarti, ma dindi lawan ci moom ci loraange ci corona. Kon ñu nit corona bi tey lëmbee àdduna bi, ñun ñi gëm Yàlla nañ dellu ci Yàlla, mooy solution bi, ñaan Yàlla mu ñoril ñu, teggil ñu corona. Fa kasafna ma bihi min dur. Ak ñu jégalu Yàlla, Yàlla ne na wa ma kaana allahu mu'azibahum yastaghfiruun wa ma kaana allahu mu'azibahum wa hum yastaghfiruun. Yàlla du leen mbugal mukk fekk yéen a ngi tuub dellu ci moom te ko jégalu. Kon moo tax man solution bi mooy jégalu Yàlla, tuub dellu ci Yàlla, ñaan Yàlla. Kon mbokk yi, pour gën a indi firnde ci loolu, Covid 19 bi ñuy wax, li tax ñu naan Covid 19, maa di ko méngale ne mi ngi génn ci l'an 2019, ci fin bi ci la virus bi génn, l'an 2019 ci fin bi la génn, moo tax ñu naan Covid 19. Ah, kon 19 boobu dafa ñuy jàngal ay signes la ñu jàngal, dafa ñuy wan ne li am ni nattu la bu ñu Yàlla teg, waaye ñoo ko sabablu. Yàlla dafa ñu avertisi, inzaar la, ndax Yàllaa ngi ne 19 day doxee ñaari pet, chiffre la boo xam bu garaaw la, xaju fi. Waaw, 19 ci ñu xam xawaasu asma wal aadaat, chiffre bu garaaw la, day doxee ñaari wàll yi. Kon benn wàll gi mooy indi na ko ci 19 bi bañ di ko askanee pour xuppe la, jàjj la, waar la ci jaami Yàlla yi. Ndax Yàlla jël na sa waa malaakaay safara, safara saqar, ne ña koy garde malaaka yooyu seen lim mooy 19, alayha tisaata asar, 19. Kon chiffre avertissé la ak jàjj ak waar. Ñaare ba tamit suñ bëggee mucc ci loola ñu ñuy waare dañu ko jàjjee ba tey tamit mën nañ ko am ni ñu koy amee, wane na ci solution yi. Moo tax 19 tamit ñëw ci beneen wàll bi mooy boo xoolee basmala chiffre 19 la, bismillahi rahmaani rahim. Duma ko tafsir ne ndax comme dafa temps bi dafa gàtt te wàllu audio la ak WhatsApp bi ak wàllu YouTube bi, foofu ñu tënk ko rek, romb ko murul kiraam, mais duñu détail. Kon basmala mi ngi taxaw taxawaayu 19. Waaw, dañ koy romb rek. Te basmala boo xoolee mbooleem mbiri Yàlla yi yépp, caabi ji mooy basmala, bismillahi rahmaani rahim. Beneen bi tamit 19 tamit boo xoolee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, muy secret bu garaaw, aaya bu garaaw. Ibnul Qayyim taaf na ci lu mat ay wëlim di ci wax ci aaya bi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, diggante Yàlla ak jaam bi, diggante jaam bi ak boppam, diggante jaam bi ak moroomi jaam ak ndigali borom bi. Ngi taxawee ci chiffre 19. Saar bu njëkk wàcc ci alquran muy suratul alaq, iqra, ba tey mi ngi taxawee chiffre 19. Sabbisma rabbikal a'la muy suratul a'la, Yàlla ne sabbisma rabbikal a'la, na ngeen sàbbal, na ngeen màggal, kaweel borom bi, yëg kawaayam. Saar wu mi ngi taxawee ci chiffre 19. Mbokk yi, du fi xaj, 19 dafa yaatu. Kon daal lépp ñaan la ak dellu ci Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul suñu Badar bi, boole ñu ko bépp jullit ak mboolem monde bi sax ak ku dul jullit. Totti ñu nam tawe woon ci Badar, wàcce ndimbalam ci ñooñ Badar ak ngërmaaneem ak njéggalam. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dottiwaat. Yàlla mooma moo fi nekk ba léegi, loolu ba tey moo ko defoon, moo ko yore. Kon ñu ngi barkelu di arfaanu di jottali ko ci loola. Yal na Yàlla dotti ko ci ñun, dotti ko ci Daarul Habibi, dotti ko ci tundu Kaolack, dotti ko ci Sénégal, dotti ko ci mboolem àdduna bi yépp. Fu nit mën a nekk rek ci àdduna bi, yal na Yàlla dotti ko fa ci jàmm, ci xéewal, ci wér, ci wërsëg, ci waayo Yàlla, ci méngoo Yàlla, ci lépp di Yàlla. Yal na Yàlla yéwénal lépp, jëmm yeeg, mbir yeeg, place yeeg ak lépp. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu ndimbal ci corona bi ba Yàlla teggil ñu, ñoril ñu, Corona bi ci weeru koor wi nii, yal na koor gi jeex rek dem demee corona. Ñu ngi ko ñaan ci barkeb Yàlla, barkeb Alquran, barkeb Rasulullah, barkeb tamit yow Badrin. Yal na Yàlla dafa ñu ndimbal ci loolu. Ñu ngi dellu di ndokkeel ñëpp, di balu xàq ñëpp, di bal xàq ñëpp. Lii nekkoon ay kàddu rek yu doon génne di ko barkeelu ci Badr, di ko bokk ak yéen pour rek gën a dellu ci Yàlla, gën a nafa, gën a jàngat. Ñi ngi gërëm suñu rakk yi, dalee ko ci Alxaaji Amadou, suñu porte-parole Mouhamad, ak njaboot gi yëpp, ak dëkkandoor yëpp, ak mbokk yëpp, ak soppe yëpp, mboolem ku askanu ci Sëriñ Mbay Lawa rek, ci mbokk, ci soppe, ci xarit, ci taalibe, ci àndoo ci Yàlla, ñoo ñëpp ñi ngi ci biir. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jéggal ñëpp, di jéggal ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu tëj ñaan Yàlla. Waaw, bismillah.
Macha Allah, ñu ngi ziyaare waat beneen yoon, di ndokkeelaat, di gërëm sayyidul muhaadir imaam Ahmad Diop, alxalifatul aam li usrat Sëriñ Bay Lawa Diop. Ñu ngi koy ziyaare waat bu baax a baax, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla gën koo sàmm te barkeel ko, te barkeel mboolem ay yëngatoom. Naal yi nga xam ne naal na ko fii ci Daarul Habibi, naal ko ci àdduna bi, naal ko ci Sénégal, yal na Yàlla matal naal yépp. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, gën a dëgëral taxawaay mboolem waa Daarul Habibi yépp. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ci thème bu nga xam ne génneel nañu ko. Moom toujours rek actualité la ñuy jox, ndax Badar moom ci lay jukkee lépp loo xam ne ci lay conférence, rawatina ci bés bi nga xam ne mooy 17 fan. Kon tey lu mu indi la ti bëgg nañ, kontaan nañ, ragal naa ne àddina bi yëpp danañ ko mën a jëriñoo, ndax lu mu fi indi tey mooy feebar bi nga xam ne tiital nañu, jaaxal nañu, jox nañu ay solution yoo xam ne buñ ci jaaree amal na borom bi subhaanahu wa taala teg ko. Ndax bis la boo xam ne comme nu mu ko waxee rek, ci la yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan ba kaala ko wadd, di ñaan ba kaala ko wadd. Ku toll ni yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaaxle woon ci benn mbir, amoon ci tiitaange, ndax ñu mu waroon a jàkkaarloo xam na seen doy nu mu toll ci matériel, bëri mbooloo, saxaaba yi tiitoon nañ keroog. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaanoo moom di ñaan, di ñaan, di ñaan ba Yàlla wàcce wan ko ne ko kat lii nga may ñaan de nangul naa la ko. Wàcce ay malaayika ñu ñëw ànd ak moom ci biir xare bi di xeex ba ndam am ci. Wax nañu loolu yëpp, dégg nañ ko. Ragal naa ne kon ñun tey suñ bëggee solution ci li nga xam ne moom mooy saafara corona bi, nañ delluwaat ci ñaan Yàlla, nañ delluwaat ci sarax yi, nañ delluwaat ci jaamuwaat borom bi subhaanahu wa taala. Ndax feebar bi, comme nu mu ko waxee rek, ab mbindeef la boo xam ne Yàllaa ko wàccee pour nattoo ñu ko. Kon nag ñun lu ñu war mooy delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax, ñu ngi sàkku sa ñaanit bu baax a baax. Àddina bi toll na foo xam ne lëndëm na, jafe na, métti na, ñëpp a ngi tiit. Waaye nag ñu ngi sàkkuwaat seen ñaan, yéen ñu nga xam ne yéen la Yàlla dénk ñaan, yàlla na Yàlla jàppale leen bu ngeen mën a taxawaat tey, ñaanalaat réew mi, ñaanalaat àddina bi, ba Yàlla jëlee fi mbas mi nga xam ne tiital na àddina bi yépp. Bi ñaanal àddina bi, ñaanal réew mi, ñaanal nga xam ne nag tey moo jiite suñu réew mi, muy président Macky Sall. Ndax lu ñuy wax rek, borom bi subhaanahu wa taala moo ñu dénk nañu na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñu nga xam ne ñoom la def ñu jiite leen. Kon nag gannaaw Yàllaa ko fi teg mu jiite ñi, kon it ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci bés bi, yal na Yàlla taxawu ko. Gis nañ ñu sonnee ci mbas mi, mu ngi dugg fu ne, génnee alalam di ko dugal lu ne, réew mi ñëpp a ngi sonn, waaye rawatina nag moom mu nga xam ne moo jiite réew mi. Yal na Yàlla teggi fi mbas mi, yal na Yàlla teggi fi mbas mi. Ñu ngi koy wax ne ko daal fii ñun lu ñu am mooy ñaan Yàlla. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla fii ci Daarul Habibi, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla lañ am, te dëkk bii ñaan Yàlla lañ ko sosee. Ku ko sos di Sëriñ Mbay Law Jóob, dëkk bi mu ngi ko sosee ci ñaan Yàlla. Dëkk bi nag lu fi nekk ci ñaan Yàlla, ragal naa ne àddina bi yëpp xam nañ ko. Ba tax na ñu fi nekk ñëpp ànd ak xalifa bi toog nañ tàllal borom bi subhaanahu wa taala loxo, xam ne moom rek moo fi mën a jëlee mbas mi. Yal na Yàlla teg ko fi. Ñu ngi jéggalu mbokk yëpp, di jéggalu àddina bi, di jox suñu mag Alaaji Amadou mu sànni ci kàddoom, ñu jox sëriñ bi mu def xatmu bi, ñaan Yàlla fekkee waat ko déwén. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulilahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala man ursilahu rahmatan lil alamina. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci sayiduna Muhammad, di ñaan Yàlla mu gën a dolli ay leeram ak i sëmbastalam ci kaw sayiduna Muhammad. Di baalu imaam ci kàddu yi ñu yëkkati, waxam ji mat na, doy na, daanaka amul luñ ciy ñambaas wala luñ ciy yokk. Waaye nag gannaaw bis bi bisab ñaan la ak bisab sant Yàlla, dañuy ñaan rek ak gën a sant Yàlla. Yàlla na Yàlla gën koo dimbale, gën koo taxawalal, gën koo taxawale, gën ñee defal jàmm ak tawfiix. Kilifa gi nga xam ne moo tax ñu xam lii, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad di suñu waajur, Yàlla na Yàlla gën a yokk leeram, Yàlla na Yàlla gën a yokk mbàcc moom ci barkeeb Sayyiduna Muhammad, barkeeb bis bii. Kaddu yi dana gàtt lool, waaye kaddu yi ñaan rek comme ni nga ko waxee. Ñu ngi ñaan Yàlla corona Yàlla na fekk lii la doon xaar. Yàlla dimbali nañ ci tawfiixam ñu jàng ci ay kaamil 83. 83 moo tolloog alhamdu. Alhamdu juróomi xaraf la. Alhamdu mooy sant Yàlla. Alhamdu lu Yàlla taxawal ci la ko taxawalee. Barkeeb kaamil yi alhamdu, Yàlla na Yàlla demee corona. Yàlla na Yàlla faj xaajooy biir yi ak yu biti yi, faj xaajooy xol yi ak yu jëmm yi. Yàlla defalaa ñu def ñu jàng Yaasin 660. 660 moo tolloog Allahu wahaabu sariu. Yàlla mii nga xam ne mooy Allah te kenn du Allah ko dul moom, mooy wahaab, mooy maye, mooy sariix, moo gaaw. Yàlla nañu may ci gaawam nga demee lee ñi corona ci barkeeb Badar. Ñun daal am nañ yaakaar ak yaqin ju xel mu dal ne corona lii la doon xaar, Yàlla na ko Yàlla demee. Bu ko demee ñun jullit ñi, li taxoon corona ñëw ci ñun di bàyyi suñ diine ak feebari xol ak feebari jëmm, Yàlla na Yàlla saafara ci lépp ci barkeeb Sayyiduna Muhammad, Daarul Habib yi, ci barkeeb Badar, ci barkeeb kaamil yi, barkeeb alquran yi. Yàlla na fi Yàlla wàcce ay xéewal, xéewal yu ñu yëg ak yu ñuy gis ak yu ñuy làmb ak yu ñuy daj. Sëriñ bi jërëjëf, taxawaay bi rafet na, mat na dëgg dëgg, conférence bi làmb na mboolem wella yi. Yàlla na Yàlla fayante jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf.
ولك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بانتصار يوم بدر. اللهم لك الحمد بانتصار يوم بدر. اللهم لك الحمد بهذا النصر المبين الذي نصرت به رسول الله والأمة الإسلامية. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا كما أنعمت علينا كثيرا، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم تقبل منا ختم القرآن. اللهم تقبل منا ختم القرآن. اللهم اجعلنا من عبادك المتقبلين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا منزل القرآن في شهر رمضان. اللهم تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فاغفر لوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات برحمتك يا رب السماوات ويا رب المخلوقات ويا سامع الأصوات ويا مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب الموحدين. اللهم فاغفر لي والدينا من الحاج سرين بيلا وجوب ومن أمنا أجا قد جوب وقرابتنا جميعا ومن موتى المسلمين جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قبورهم، اللهم نور قبورهم بنور القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين يا منزل القرآن. اللهم وسع قبورهم مد بصرهم بنورك ورضوانك وغفرانك ورحماتك وبركاتك برحمتك يا الله يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا ذا الغفران ورضوان. اللهم عافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وأعطنا فيمن أعطيت، وبارك لنا ما أعطيتنا، ووقنا شر ما قضيت عنا. اللهم زد لنا ولا تنقصنا، اللهم زد لنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وامنحنا ولا تمتحنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير.
الدعاء وخير النجاح وخير العمل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نجنا من مرض كورونا. اللهم أنت الذي أمرت كورونا أن يأتي إلينا بقدر منك، فاصرف عنا برحمة منك. اللهم إن كورونا جاء إلينا بقدر منك، فاصرف عنا برحمة منك، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب السماوات ويا سامع الأصوات ويا مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا حي يا قيوم، اللهم أنزل السكينة والأمن في السنغال وفي العالم كله برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا حي يا قيوم، اللهم حقق لنا رجاءنا وأعطنا أمنياتنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل.